أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله ma sant Yàlla te sant Xaadimu Rasuul ngir Yàlla. Alhamdulillahi ma sant Yàlla te sant Xaadimu Rasuul ngir Yàlla te dellu sant Xaadimu Rasuuli xalifatu Rasuuli fil wusuuli te sant Xaadimu Rasuulillaahi war na jullit buy taalibeem lillaahi. Cheikhu siyooxi cheikhuna alxadiimi maa lay biral ak cant lil maxdoomi. Aslamtu nafsi cheikhuna alxadiimi nangul masaa jébbal gi lil maxdoomi. Defal ma man saxaadatu daarayni jiyaari kër yi Mbakke yaayal kër yi bintul xadiim maymunatul mbakiyu tilmiisatul xadiimi may sakiyu. Maay jéema way di la siyaare sant ngir Yàlla maa ngi ñaan taxaw ne satt. Bun am na xaraanu te nan am bànneex jébbalu waa nag nangu nandal ndox mu neex. Musiba yeeg balaa yi nan ci mucc noog sunu njaboot gi bu nu kenn di moccu. Moo tax ba maa ngi dellu sant Yàlla moom mi ma sopp loo ko xam te Yàlla. Gëm Yàlla ak bëggu danay rasuulu lu ma masa am moom la ñoom laa wóolu. Xam naa ni bëgg Xaadimu rasuulu moo mën a may nit pal gu rëy gum wóolu. Mooy sama xol saa bëti xol moom lay gis aw ma keneen Mbàkke te Yàlla na ma gis. Cheikhul Xadim jébbalu waan naa maa ngi nangul ma maa njaboot gi ñépp noo ngi. Moo tax rafet njort ci yoon wi moo gën ngir ku la sopp soppi kom nga doon gan. Dénkaane bii Cheikh Moustapha Mbakiyu moo ma ko dénkoon daana sol Mbakiyu. Cheikh Moustapha noon na amal ak taalibe moo di mbiram yoon wi defal ak taalibe. Amal ngor ak jom fonk jaamu Yàlla seexlul bi daaroy sunna mooy la yella. Moo tax ma dal di jaay sama njureel man jëndee ko ak taalibe Cheikh Bamba gën. Defal nu jannatan ilal jannaati ci yaari kër yi Mbàkke bun ñeetaate. Te may nu fan wu gudd ànd ak barke fegal nu am ndong ndong njaboot gi Mbàkke. Saa xol cofeel la feese maa la sopp sama cofeel ci yow xajul cim nopp. Seereeli aw ma kenn kenn ku dul yow yaay sama lépp sama xol baa ngi ci yow. Xam naa ni lépp lu ma am ci yoon wi sama cofeel ci yow la yaa moom yoon wi. Defal nu fan mu gudd ànd ak barke ci darajay Maam Balla Aysa Mbàkke. Yoonu murit na ñépp bokku yokku sunub xalifa wer nu gën fee yokku. Amiina amiina bi jaahi Mustafa salla alayhi rabbuna tamastafa. Man soxna may bintul xadiimal Mustafa may bëgg a bind la ma Seexu Mustafa. Man soxna may bintul xadiimal Mustafa may bëgg a bind la ma Seexu Mustafa. Dénkoon ci ab taalibe ngir saayir saa manees na ko rey baatinam ba gor saa. Xam naa ni aw ma solo man ci saahir waaye samay mbir yaa ko yor yaa taahir. Saa yoo xamee ni maa ngi jëm ci Xaadim di ko siyaare ba su jonnib xaadam. Saa xol bi day mel ni galas akub suux ngir li mu ñan mbooloo mi kenn dootu ñu suux. Jaay naa sama njureel ci Seexu Bamba jëndee ko ab taalibe ngir Yonen ba. Jaay naa sama njureel ci Seexu Bamba jëndee ko ab taalibe ngir Yonen ba. Cheikh Moustapha noon na ma jaamu Yàlla booleeg liggéey mooy tax a gis bur Yàlla. Amal ngor ak jom fonk jaamu Yàlla.
Seexlul bi daaruy sunna mooy la Yàlla. Cheikh Moustapha noon na ma jaamu Yàlla, moo yor kërug laaxira, jaamu Yàlla. Cheikh Moustapha noon na ma del liggéey, moo yor kërug àdduna, nan liggéey. Moo tax ma toog daaru di jaamu Yàlla, booleeg liggéey ak sax ci sant Yàlla. Yal na nu Cheikh Bamba defal karaama, ba sun liggéey yi ñu am malaama. Noon na ma toogal daaru Cheikh Bamba, moo la yoral boppam kasaa yeneen ba. Toog naa ba gis waa kër Sëriñ Tuuba ya, ay yoon yoon ak mbër yi raw ci ngër yi. Jëflante naa ñoom ba xam ci saa xel, yoreelu Cheikh Bamba xajul ci ab xol. Cheikh Bamba kenn du moom te moom du kenn, kenn mësula gis ku mel ni moom ci fenn. Cheikh Bamba kenn du moom te moom du kenn, kenn mësula gis ku mel ni moom ci fenn. Cheikh Moustapha jikkoom ji sell jaa tax mu naa ma jikko mooy di nit ngir mooy tax mu mën a sàkku ngërëmal kam nekkal, di jéema dab bànneexam bañ koo dekkal. Nekkin wa gën mooy suturaal ko def ko, kiiraayu lay sange te wax ko jëf ko. Kon maa ngi toog fi daaru sàkku barke, di sàkku seen ngërëm, di ñaan lu barke. Yal naa fi toog ba am ngërëm Cheikh Bamba, bi jaay Cheikh Sidiya doomi Bamba. Cheikh Moustapha noon na ma sunu baay Ceerno, mooy Cheikhu Bamba, moo yoroon Maam Ceerno. Rakkam la, taalibeem la, dib xaritam, di wëllëreem wu mu wóolu woon ci baatam. Taalibe bañ yar mooy ka neex a àndal.
Liggéeyal sëriñ bi nga day ca ngërëmal ku baax. Ñi ngi nuyu mbokk yëpp di leen siyaar. Xam ngeen ni saa yu ñu ne suba la Laylatul xadar, waa kër sëriñ Basiiru Sarr jaamu sëriñ Tuubaa, bu ñu nee gannaaw suba la di conférence bi ñu doon def bi tudde ko Cheikh Abdoul Khadir, at mu jot ci leen baaxoo ñëw tàmbali seenu liggéey ci ndigalul sëriñ Moustapha Sarr mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Basiiru Sarr jaamu sëriñ Tuubaa. Waaye su xëyee yabalaat njabootu sëriñ Basiiru Sarr gépp ak mboolem buntu kër yépp. Sëriñ Abdou Lahad Sarr mi ngi ci mbooloo mi ànd ak yeneen kilifa yu takku. Sëñ Moustapha yabal leen ak sëñ Moustapha Gaye mi ak sëñ Massamba ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal ñëpp. Bu ñëwee dana gën a yaatu ngir yabal leen ci sëriñ Modou Mahfous Mbacké mi xalifa soxna Maymuna Bintul Xaddim, ngir liggéey bii nga xam ne kero bi sëriñ Touba Cheikh Mahamadou Fadal joxe laylatul xadar, soxna Maymuna Bintul Xaddim ñaari ginaaram yooyee, sëriñ Basiru Sarr ñaari ginaar yooyee da ko def 2000 ginaar. At mu jot mu indi 2000 ginaar ci laylatul xadar, waaye yëmu ci, di ko booleeg ay nag, di ko booleeg ay giléem, ba di ko booleeg ay baa. Baa gi ñëw na dem ci guddi. Loolu lépp la muy wane ak tegtal ne mooy yoonu sëriñ bi ak mbirum sëriñ bi ak liggéeyu soxna Maymuna Bintul Xaddim. Moo tax yegg si nañu léegi, ñoom la ñu bëgg dalal, jox leen ñu yëkkati kàddu yi nu baaxoo yëkkati ci kanam jëmm ji toog di sëriñ Modou Mahfous Mbacké mi xalifatu soxna Maymuna Bintul Xaddim. Nu ñaan suñu boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, di ñaan suñu boroom yeggale yéeneem ak naalam ci liggéeyal waajuram wu tedd wa di soxna Maymunatu Mbacké Bintul Xaddim. Jëmm ji fi jóge léegi, kenn ku nekk xam ne digganteem ak sëriñ Modou Mahfous Mbacké, bi sëriñ bi julli ci la egsi, di sëriñ Mbacké moom soxna Daba Sarr, muy xalifa sëñ Abdourahman Mbacké moom maam Thierno Birahim fii ci Touba Darou Manaan. Moo doon tàggoonte ak bi ngeen di egsi, moom ngeen doon fekkante mu togg ak sëriñ bi. Léegi la tàggoog sëriñ bi. Kon bu ko defee dañuy jox jëwriñ ji sëñ Jabeel mu daal di ubbil Seex Masàmba mi nga xam ne mooy yëkkati kàddu ci turu njabootu kër sëñ Bassirou Sarr. Ñu ñaanal Seex Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa bi, suñu borom gën ko fee bàyyi te yeggale yéeneem. Keroog bi nga xamee ne ci la toog wuutu kilifam yu baax ya, daa yónneelu ba mu desee 4 fan ne sëriñ bi damaa am yéene ak pas-pas sama kilifa yu baax yi ma fi jiitu woon, loolee ñu doon jëf, ma am yéene ak pas-pas jëf loola ba man lu raw loola. Lii nag dama koy yónnee tàmbalee ko muy sama addiyee bopp, waaye yàqul dara te jëf joojee ñu doon jëf. Boobaak léegi nag at mu jot dana indi lu ne ba indi baa bii ci guddi la jiital baa gi 2000 ginaar yi ñu baaxoo andi ak xéewal yi ñu ko daan booleel yépp andi nañ ko ak taalibe yi. Kon seen jabeer ñu bàyyi la nga ubbi jox sëriñ bi, ñu yëkkati kàddu yi nga xam ne ñoom lañ leen yónni ci sëriñ bi. Bu ñu noppee nag kàddu sëriñ bi doo ko ñëw.
Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di jéggalu kàddu yi yëkkati sa kanam, ndax ñun ci njaam rek lañu bëgg a dee, ab jaam rek lañu bëgg a doon. Waaye dafa fekk ni bi ñuy ñëw danoo ànd ak sunu kilifa, yebal nu, boole noog ak njabootu boppam. Ñu jiital ci Cheikh Abdoul Ahad mii nga xamante ni moom sëriñ Sang Sarr mu sëñ Bas jaam borom Touba, ak sëriñ Saliou Sarr mais nga xamante ni rakkam la, di doomi sëriñ Saliou Sarr mu sëñ Bas jaam borom Touba, ak sunu baay yu tedd yi, sëriñ Maam Cheikh mii toog, nga xamante ni njabootuk sëriñ bi lañ, di njabootuk bopp sëriñ bi. Ñu ànd ak sunu baay Sambaan ak sunu baay Moustapha Gaye. Waaye ñi ngi lay seereel ni sa doom jee nga wàcc fee ci ëtt bee, muy sëriñ Moustapha Bassirou, jaamu sëriñ Touba, mate na sëkk jaam borom Touba. Mat gi mu ko mat nag du caaginu lu nuy wax la di jëmee ci moom, da koo jëf ñu gis. Ndax jëf jooju mu jëf ba xam ni la ay magam dañ fee jaaroon di liggéey, takk seenu der, seen bàyyi woon leen yoon wa, te nun bugg noo doon gor, bugg noo doon lenn, ab jaam lañ bëgg a doon ba keroog ñuy fekk sëñ Touba. Ndax njaam googu ci lañ bëgg dund, ci lañ bëgg a dee, ci lañ bëgg fekk jaam borom Touba fa mu ne. Waaye njaam googu lañ sëñ Bassirou Sarr rafaatale woon, njaam googu lañ bëgg feddali ba jëni jonn yàlla tey. Ganaar yi ñuy dund di ko def, ñuy faatu di ko def, ndax lan nga ndigal la loo xamante ni ka joxewoon ndigal lu jugu fi te du fi jugu ba ilaa yawmi diini. Ndigal loolu nag mooy dox ci njabootam gi, ndigal li mooy dox ci deret ji. Waaye nag li am solo ci àdduna, waajur bu fi bàyyi koo dem balaag liggéey bi, liggéey bi dox, lépp di dox, liggéey bi ñoŋ, lépp di ñoŋ. Sëriñ Moustapha dàq dàq baa mu ñëw, dàq yi giléem mu ñëw, boole la bàyyam waxoon mu jébbal ko kii nga xamante ni mooy xalifa soxna May. Sëriñ Modou, benn bëgg-bëgg lañ am, bëgg-bëgg moo di sëriñ Moustapha yàgg te wér. Dafa yàggee te wér, liggéey bi sëriñ Bassirou Sarr bi dana gën a jëm ca kanam. Ndax li am solo, ñun taalibe yi, gëm ak wóoloog yaakaar defuñu ko ku dul sëriñ Moustapha Bassirou. Ndax lan la am solo ci àdduna, li ma naan ko liggéey bi day doog a mat, ndax sëriñ Muntaxa tooge na ci tooge diggaay bi sëriñ Tuubaa, waaye yow tooge nga tooge jotaay bi sëriñ Bassirou Sarr jaamu sëriñ Tuubaa. Waaye ngërëm balaa ko nitam xaw a dee dee ba deewaale. Waaye nag li am solo ci àdduna, liggéey bi kenn rek la, soxna Seynabou Diop rek la. Soxna Seynabou Diop moo ñuy jox jaamu borom Tuubaa, soxna Seynabou Diop moo tax ñu am jaamu borom Tuubaa. Waaye la Seex Sëriñ Sarr jaaye woon njureelam, moo tax sëriñ Bassirou Sarr jaamu sëriñ Tuubaa jaay njureelam, liggéeyal sëriñ Tuubaa am ngërëm yooyu. Tapp tappi àdduna yi nag, boo ko bëggee am, faa nga am daraja ji mën ko am. Waaye li am solo ci àdduna, la tàmbale Cheikh Amadou Moustapha ba Cheikh Amadou Mourtada, wala tàmbale soxna May ba soxna Fadja, lépp lu ci mënti doon ngërëm la bàyyi ko na ca moom. Waaye li am solo ci àdduna, kii fi toog mate na ko sëkk, xasuñ la mu bëgg ñu ngi koy def. Waaye saa bu la jubee, liggéey Sëriñ Tuubaa ca la lay woo. Liggéey Sëriñ Tuubaa nag moo di addi Sëriñ Tuubaa ji muy jox sëñ Muntaxa ak liggéey soxna May bii. Ñun ñaar yi, kuñ ci fekk ñu jëf ca lu ci waay mënti fekk ñu jëf ca, woowuñu ci leneen. Te lam ñuy woo nag bu bis bii teroo di weer wii, mu ni seeti leen ngërëm. Waaye li am solo ci àdduna, ki nga xamante ne sëru mat jabel mi ci guy teex ak maam Malick mi ci barke bi, moo nu may buntu yi, moo nu may ngërëm li, moo nu may leer gi, muy sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa. Waaye sa jëmm ji buñ ko xoolee aajo yi faju. Mbàkke, dañoo bëgg nga ñaanaloon nu ko sunu borom guddal fanam, wéral ko te kàttanal ko. Nga ñaanal njabootu sëñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa gépp, nga ñaanal njabootam gi fi jógee, la tàmbali sëriñ Sang Sarr ba ci gën a tuuti, sunu borom jéggal leen te tàbbal leen ci àjjana yi gën a kawe. Ndax la waroon seen digganteeg seen waajur wa muy ci Laylatul Xadr gi mate nañ ko. Njaboot gi ñu ci bàyyi ñoo ngi xool la seen bàyyi bëggoon ñu koy defal seen bàyyi. Waaye li am solo ci àdduna rek, ngërëm loo gis ci àdduna la ko fondement mooy kenn ka nga xamante ni mooy borom ngërëm ba, mooy borom jam-jam ba, mooy borom leer ga, mooy borom socc ba, mooy borom mayrus ba, mooy doomi soxna Seynabou Diop ji nga xamante ni jaay nag njureelam képp jëndee ko taalibe. Ci ngor la dund, ci ngor la dee, Sëñ Tuubaa la gëm, Sëñ Tuubaa la yaakaar, Sëñ Tuubaa la doyloo ba am garaatub jaamu Sëriñ Tuubaa. Garaat boobu nag tey jii moom la ñuy feddaliwaat. Sëriñ bi, ñun bëgg noo doon lenn, ay jaam rek lañ bëgg a doon. Te njaam gi nag ci lañ bëgg dund, ci lañ bëgg a dee. Nga ñaanal sëriñ Moustapha Bassirou sunu borom guddal fanam te wéral ko te kattanal ko. Nga ñaanal taalibe yi nga xamante ni ñooy raw-raw bi ñëw jébbal ko sëriñ bi, sëriñ bi ñëw jub si la am ndam. Ndam loolu nag boo ñaanalee taalibe ñu doon ay milliardaire. Jërëjëf Mbàkke.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Sëñ Modou Mahfous, noo nga lay siyaare, di leen nuyu yàgg kilifa yi nga xam ne ñoo ngi fi toogal ci turu Seex Muhammadul Moustapha, xalifa Seex Basiru Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa, ak mboolem ak i rakkam ak ay doomam, tàmbale ko sëñ Abdou Lahad Sarr mi ak sëñ Bas moom sëñ Saalihu ak ñi àndal ñëpp ak taalibe yi. Sëriñ bi nag daf noo yónni woon, wax ne bu ngeen demee ngeen siyaareel ma sëriñ Modou Mahfous, tàmbale ko sëñ Moustapha Gueye mi Baye Omar Sarr ak sëñ Jabel mii ak Baye Mat Jeng Njaay mi ñu àndal ak mboolem kilifa yi yëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, mi ngi lay siyaare, mi ngi lay ñaanal kër gi nga xam ne moom nga jiite, yal na yàgg lool ci barkeb soxna Maymunatu bintu Xadimu Rasuul. Nee na moom day xolam sedd na guyu, xelam itam dal na, ndax liggéey bii bi fi Seex bu Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa bàyyi ko, Sëriñ Sang Saar wóotu ko, di ko doxal, di ko doxal ba mat 10 at, mu wëlbati ko dem aljanna. Sëriñ Saaliw wuutu ko fi yàggut, waaye moom it la mu waroon a liggéey lépp da ko dëxëñ ci menn at liggéey ko. Sëriñ Moustapha mii di seen rakk wuutu ko te mat ko sëkk, àndoo nag ay magam, tàmbale ko sëñ Sang nga xam ne boo Laylatul Qadr masaan jub si addiye ju wér a wér yu am solo la yëkk teg ko ci loxol sëñ Sang, ba sëñ Sang jóge mu jaare ko sëñ Saliou ba mu egsi ci moom. Kon moom lim am toppe moo ko ko may, dafa toppoon ay magam di leen déglu, lépp lu ñu song mu ànd ci ak ñoom ba mu egsi bii. Waaye loolee sëñ Abdoulaye Sarr mii ak rakam fay nañ, ndax moom itam la waroon sëñ Sang ci liggéeyu jaamu Sëriñ Tuubaa lépp, sëriñ Abdoulaye Sarr mii sol na dàll woo xam ne wi yàlla na ko eggale jàmm. Sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko. Sëñ Moustapha nag nee na na nga ñaanal taalibe yi bu baax a baax a baax a baax, ndax lii lépp ka taalibe yi la. La Alaaji Baara waxoon ne jumaa ji li muy rëy rëy taalibe yi la, ke sëñ Fallu gi taalibe yi la, ba ci sambu mi ngay sol. Waaye moom itam day taalibe yi day lépp loo xam ne lii sumb na ko, dana ko def noo xam ne la kawe njortam lay doon. Bindut ab leetar, communiqué wut, téléphone wut kenn ne ko jox ma nangam, comme toog lay toog, te lam waroon a am, lam bëggoon, lam waroon a bëgg lépp dana ko am bañ def ko lu kawe njortam. Xam naa ne jamono ji li muy naqari naqari ci ay ci waxin, yaakaar naa ne li mu téye ren téewu ko woon daaw, te loolu lépp positif la. Kon nee na na nga ñaanal taalibe yi nekk ci Sénégal ak bitim réew, ñaanal xarit yi ak wëllëre yi. Moom day xelam dal na, ndax yaakaar naa ne su doon ab xare day bu jiitoo li mu bëgg lépp dana ko am, ndax taalibe yi bëgg nañ ko, fonk nañ ko, sopp nañ ko, ànd nañ moom. Lépp lu mu yëkkati balaa kàddoo ma daanu dana ko def na mu ko bëggee. Waaye moom it mi ngi jaayante day liggéeyu jaamu Sëriñ Tuubaa bii, li feeg mi ngi noyyi, danaa ne li feeg mi ngi noyyi dana ko fas yéenee def lu kawe njortam. Ñaanal leen ko rek, li mu bëgg daal su ko amee dana dem ba ñaari kër yi, kër gu ne dana fi def lu man 2000 gaar maa 3000 gaar ak la muy àndal. Loolu la fas yéene, te xam naa ne boo ko ñaanee mu am ko. Ñu boole itam njabootu Baay Sëriñ Fallilu Sarr, te maam Cheikh Ibrahima Sarr di xalifa Cheikh Ibrahima Sarr nekk ca bopp ba. Sëñ Fallu ñoom ñi ak njabootam ñëpp ñu ngi ci biir. Ñoom it doomi sëñ Cheikh Ibrahima Sarr lañ, moom sëñ Fallu Sarr, waaye nag jarbaatu Cheikh Bassirou jaamu Sëriñ Tuubaa it moom lañu. Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Ñoom it lépp loo xam ne lii sëñ bi yëkkati na ko dana ko ànd ak ñoom. Kon moom it nga ñaanal leen, ñaanal kër yëpp. Sëñ Moussa daal nee na xolam sedd na guy, xelam itam dal na. Na nga ñu ñaanal daal ba waxtu wi déwén buñ delsee li ñu fi indi woon ñu indi fi ñaaram. Waaw, fas na ko yéene te it loolu la bëgg, loolu dong mooy aw doxinam. Ñaari liggéey rek la am, Laylatul Xadar ak liggéey bii nga xam ne moom la yot sëñ Muntaxa, moom Cheikh Bassirou, moom sëñ Bassirou Mbacké. Waaw, kon nag na nga ko ñaanal bu baax a baax a baax, ñaanal taalibe yi. Yàlla nañ fi teewe na gën déwén ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, mboolem ñi fi teew ñëpp. Sëñ Moussa nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di siyaare, mi ngi leen di ñaanal. Nga ñaanal taalibe yi, ñaanal. Jërëjëf.
La Cheikh Sidi Maxtaar ci kaddu yu am solo yi, fàttaliwaat nga nu bu baax Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, waaye fàttaliwaat nga nu it ak taalibe, te ku jariñu ci yoon wi rek ci ak taalibe nga jariñoo. Sëriñ Basiiru Sarr, jëf ji nga xam ne jëfal na ko Sëriñ Tuubaa, sëtam bu baax bii fi nekk tey di Sëriñ Moustapha Sarr, xool kilifaam yu baax fañ nekkoon ak nañ doon jëfe ci yoon bi, mu am yitte ak pas-pas ak passeef Doxe doxin woowee, ñi ngi koy ñaanal Yàlla mu guddal aw fanam lool te wéral ko. Sëñ Moustapha Gaye, kàddu yi bàyyi Cheikh Awa Balla yëkkati, bu ngeen demee da ngeen ko jotal sëriñ bi ne Cheikh Moustapha, sëriñ bi sant na ko lool, gërëm na ko lool, gis na yitteem, gis ne taxawaayam ci Laylatul Xadar, gis ne taxawaayam ci kër Soxna Maymuna Bintul Xadim, waaye taxawaayam it ci sëriñ bi gis nañ ko waxtu nekk. Waxtu wu nekk mi ngi jokkonte ak njaboot gi di nemmeeku sëriñ bi, du Laylatul Xadar rek wala loolu, waaye waxtu wu nekk lu sëñ bi nekk ànd na ko ak moom ak fu mu mën a doon. Kon sëriñ baa ngi koy beral cant, di ko beral ak ngërëm, di ko ñaanal nag ci barke Soxna Maymuna aw fanam gudd lool ba li mu yéene lépp mu def ko te ànd ko sago. Te ñaan suñu borom, yéen ñii nga xam ne la baaxoo àndal taalibe yi, suñu borom gën leen a sàmm, gën leen a taxawu, gën leen a aar. Ndax gis nañu ne kat yitte ji ngeen jox Laylatul Xadar ak yitte ji ngeen jox ko Soxna Maymuna Bintul Xadim, sëriñ bi gis na ko. Kon mi ngi leen di sant baax, di leen gërëm. Teel ngeen a ñëw yabal taalibe yi na leen nañ ñu jiitu si, waaye bañ ñëwee ak naga ni yàkkamtiwuñ dara ngir xaar leen. Sëriñ bi ne kon mi ngi sant ci loolu bu baax, di leen gërëm. Su ko defee rek xam naa ne dañuy tàllal loxo yi, bu ko defee sëriñ bi ñaan ñu yegg xool xéewal yi. Bu ko defee incha Allah rabbul alamin, ñaan su borom ngeen yàgg ñëw te yàgg ko fi fekk te daje ca ngërëmul Soxna Maymuna Bintul Xadim. Kon ñu tàllal loxo yi, nangu ñaan, bu ko defee sëriñ bi yegg ci liggéey bi gis ko. Bismillah.
Xayra jazaay gën ji fay hunaaka. Ma dellu sant Yàlla ak Rasuulu, te sant Cheikh Bamba mi am wusoolu, te sant Cheikhu Fallu Mbàkke. Def naa jaloore yoo xam ni ngëneelam wéy naa, te sant Cheikhu Fallu Mbàkke. Def naa jaloore yoo.